Juge benn du nangu loolu. Moo tax bettuma tey si juge bi faale wu ko, ndax Pape Cheikh bu la toppee pour sàcc wala rey nit wala viol, yaay wax juge bi dama yow bis sàngam laa bëgg entendre ma, yow ku yabaate nga. Alors moo tax ma ni amul benn juge bu ñàkk fayda ak ku mën a doon ñu inculpé ci cabinet am nga naa ko le six laa bëgg entendre ma, yow xamoo sa bopp. Tu dois être à la disposition du juge. Moo tax mënuloo dem voyager, même bu dee ne nga am nga benn passeport diplomatique, sa droit la, mais liñ la aaye mooy nga génn réew mi. Boo tricher ba am sa passeport diplomatique du la jëriñ dara, koy nax sa bopp, demal ci frontière yi seet.
El Hadj, Maître El Hadj, Maître El Hadj, sànq da nga ne viol c'est devenu criminel.
Ay comment? Oui,
Tey nekkatul kii délit de flagrance mais criminel la. Di nga ma nangul que ne le juge d'instruction, il poursuit son enquête, day àggale enquête am.
oui.
Ci enquête boobu day am ay éléments nouveaux. Yaakaaroo ne élément bii muy enregistrement bi ak supposé enregistrement yi nga xamante ne waa ji nee na yor na ko te aji dafay naan que viol amu ci, loolu mën na balance changer la donne. Su nekkee élément yooyu am na.
Ah bon, mënul sax parce que bu ñu nee El Hadj Diouf lii, parce que jéem nañu ma jaxase rek. Gis nga benn jour aji dafa félicité Françoise Hélène Gaye mi ko jëndal or jox ko yére mu sol tabaski. Babacar Touré ko garaaw la, benn journaliste.
Bàyyi tooñ.
Ah mais moo ko ci ba li na amul espace bi la ko wax mu ne jaxase mélangé.
Waaw.
Mu mujjee responsable ma xas, xëy na ma mën a génne benn logiciel mu génne ci mu di ma xas wala di xas ki di tudd ay xam nga ne waat naa ko ci alxuraan. Gis nga kii Bougane Gueye Dany maa ko gën a contre ndax bokkuñu groupe, man maa ngi benn. Mais Bougane Gueye Dany xamul Adji Sarr, Adji Sarr xamul Bougane Gueye Dany. Te am na audio yoo xam ni il paraît ci la ñuy wax nee nañ Bougane Gueye Dany lii nga laa. Aly Ngouille Ndiaye mosul gis Adji Sarr, xamul Adji Sarr.
Appartement bi.
Te bi nga xamee ne problème bi am na, il n'était plus ministre de l'intérieur. Moo tax ma ne un crime n'est jamais parfait. Sama gars yi dañu daanu rek. Kon dama bëgg yow ci li ma lay wax élément nouveau en droit, xam nga mooy lan?
Tontu.
Mooy liñ la topp, li nekk ci dossier bi am na lu génn, benn preuve bu ñëw changer la donne.
Loolu laa wax.
Bu fekkoon dañoo gis benn audio boo xam ni authentique la, ba pare ñu du ci wax ni nañ ànd suuxal waa ji, nañ ko accuser mu daanu, nañ ànd ñun ñëpp sosal ko, nañ ko dugal, yow da nga ko dugal, ñi xam ne ñëpp dégg ne kii mu ñu koy dugal loo nit,
Wala waa ji violé wu ma.
D'accord, maître.
Wala waa ji violé wu ma.
ñu ne ah lii jar naa seet, waaye naa la jàppale, sa baay laa,
Maître.
Mais
sama doom nga.
Maître, maître, si c'est le cas, si c'est le
waa ji dafa ne am na yeneen.
Bu dee am na, bu dee authentique laa la wax de,
cas, ñi nga jot a tudd ñii ñëpp, si c'est le cas, waaw, est-ce que peut-on parler de deal avorté bu fekkee yow ñi nga tudd ñëpp seq nañ ak Adji Sarr li nga xam ne moom moo di audio?
sequñu parce que dama xam dossier bi comme ni kii waxee, xam xarañ naa quand même. Adji Sarr dëkk masul dëkk sama kër, te Babacar Touré boo ne woon ne sama kër dëkkoon kër tonton, ne dafa génn kër tonton, loolu la wax. Barke al jour boobu mu ngi woon seen dëkk jër la, élément nouveau la, ñu fexe ba wala ci bis boobu ñu ne xale bi loxo bi da doon metti mënul maase, dañ ko bandaasoon, day demoon na chirurgie, loxo bi dafa xotteeku woon. Élément nouveau yu weesu ko ci dossier bi. Les faits, élément nouveau c'est par rapport aux faits.
Waaw, loolu laa lay wax El Hadj.
Mais dans logique bi ma dégg, dégguma ci jox affaire viol.
Non, waa ji dafa ne El Hadj, waa ji génnee audio yi dafa ne am na yeneen audio yoo xamante ne am na yeneen audio yoo
Maître, man bëggoon naa la laaj dara. May ma, maître Marie-Louise, may ma laaj ko. Boobu ba léegi damay bëgg a laajte te
Man bi ma dégg laa mën a wax.
waa déglu ma ma wax la yeneen audio yoo xamante ne ndaw si dafa ne waa ji violé wu ko. Tey su amee loolu mu authentique, mu nekk loo xamante ne c'est vérifié et vérifiable, ñu wone ne que audio yi ce sont des audios vrais, que aji dafa wax ne que waa ji violé wu ko, loolu xam nga élément nouveau la.
Mais est-ce que audio yi d'abord ay pièces à conviction juridique la?
À conviction, non, élément nouveau la moo.
Non, xam nga moo tax kii dafa daanu.
Ah, daane na jabaram, daane na jabaram,
Moom nag yàgg na ñëw juste jëkkëram avocat la, sama boy la, sama rakk la, sama xarit la,
Te moom journaliste juridique
daane
moom sama chéri la, sama jabar la, ndax jëkkëram sama rakk la, vraiment sama xarit la, sama rakk ju baax,
la.
mais mën nañ ko déglu, mën nañ ko déglu.
sama jabar la. Ci moom yàgg na ñëw tribunal di fekk
Parce que jëkkëram mooy avocat kan encore ci ñoom?
avocat booy boobu ñu jiiñ affaire bi, booy bi ñu jiiñ ma musiba naaru laay boobu.
Waaw, sama yoon nekku ci, man damay liggéey, man sama liggéey laa def.
Ma ne xam nga nag lal bi dafa xat,
avocat la kan avocat.
Ah, Pape Cheikh, yow
ngeeganaa yi dafa jege, kon
Ah
Pape Cheikh,
farlaate da ci yomb, jàppale it da ci yomb. Moo tax du ma bëgg dugg foofu.
El Hadj, El Hadj,
maître, man dama bëggoon laajte rek.
Mais li ma mën a wax, mais li ma mën a wax mooy xam nga fii dana jéem a tax un coup de pouce à son époux nag, jàppale sa jëkkër, Wàññiwul dara.
Fii métti na laaj.
Non,
Ah déet, moom day
Waaye
eh non, El Hadj, damay
liggéey, jëkkëram di liggéey.
waaw, mais Pape Cheikh, jëkkër ak jabar dañoo jege lool.
liggéey. Waaw, damay liggéey. Wa El Hadj, doo arrêté.
Moo tax bu ñu xuloo, boo ci duggee naa fekk nga.
Dañ ciy des sax.
Ay jéema bu puso di ñaw.
Ay waay,
Boo faralee kenn ba juboo, yaa cay des.
Maître ma.
Ma ni Pape, dama ni dama koy wax mooy boo déggee élément nouveau, c'est par rapport au dossier.
damay liggéey.
Le dossier est un dossier de viol. Ba du ma wax ci fond dossier, du ma génne benn benn secret de l'instruction. Mais damay jàngale droit. Élément nouveau, c'est par rapport au viol. Est-ce que am na élément bu ñëw génne ni possibilité viol mënul nekk? Ñu ma ne bu fekkee wane nañu waa ji nekk fi woon, wala ndaw si dafa feebaroon jour boobu liggéey si wul, wala waa ji couvre-feu bi tax na génnul këram, ñu ne ah, couvre-feu lañ nekkoon, vraiment kenn génnul sa kër. Ñu vérifié, ñu ne ah, dëgg-dëgg waa ji dem foon. Loolu élément nouveau la. Ñu ne yaa ki koy violé, pourtant moom nekk foon jour boobu. Kon nag nañ xoolaat mbir bi. Mais jël sa benn audio wax loolu wala nga wax sax yaa xam, mais li ngeen di wax waxul affaire viol dara ci viol. Kooku du élément nouveau, mënul changer dara, warewul benn complot it.
Yeneen audio yi ma lay wax,
D'accord.
Bu
Mais ba
yeneen Pape Cheikh, yeneen audio yi, yeneen audio yi wax ko.
dee am na yeneen audio yu naan kenn violé wu maag yooyu.
Man nag sonn naa, may ma ma laaj ko
Yeneen audio yi,
laaj ko.
Yàlla xam.
D'accord, maître, am na wala amul?
yeneen audio yi,
Bu fekkee tey procès am na, Ousmane Sonko, Adji Sarr ñu
doo wax kat.
yeneen audio yi, waa ji def na yeneen audio yi xale bi
taxaw. Donc bu fekkee accusation yi nga xam ne yëkkati nañ ko teg ko ci ndodd Ousmane Sonko, donc dara amu ci, ñu acquitté ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, bu boobaa lan mooy nekk sooru Adji Sarr, yow en tant que avocat?
Bon, man dama ko jëlee ni mu ko waxee, parce que ni mu ko waxee farlaate la. Da nga naan bu fekkee dem nañ ci procès bi, Adji Sarr daanu, soo ko gagné, wala ñu dem ba ci biir Adji Sarr gagné, soo ko daanu, xam nga la muy équilibre.
daa singale ko, daa singale ko waaw.
Waaye ku wax feeñ fii daa bëri ay Sonko yu làqu.
Déet, mais man dama posé question rek de, dama posé question rek.
Ci xam-xam, ci xam-xam, ku wax da ngay analyser waxam, xam fi mu féete.
Mais El Hadj, condamnation la.
Wax dafa jafe.
Maître, ñun faruñu fenn.
Wolof Njaay mu ne Pape, ku wax
Feeñ.
ki gars yi feeñ nañ. Mais léegi je vais répondre à la question. Waa kër Sonko tey la ñuy dee.
Mais El Hadj,
Ak ñi ragal Sonko yëpp, ak ñu ko jàppale ci suuf, ak ñi nga xam dañuy ragal saaga yi.
Ay waay, ay waay.
Saaga yi daa métti de. Journaliste o, avocat o, politicien o, ku fi wax Sonko rafetul du may jantal, saaga yi dal na. Il faut nga am fit, nekk jàmbaar pour dékku loolu.
yow moom fit rek nga, fit rek nga yow.
Te man li ma gis mooy journaliste yu bëri, à part gis naa keroog ndeysaan, ah waay, Binta Diallo, dama jooy mu remettre Sonko à sa place. Aïssatou Diop Fall, gis naa ko mu remettre Sonko di ko yow foo toj. Xam nga loolu malgré saaga yi, ay jigéen wane le bon exemple. Góor ñi xool leen foofu, may na jigéenu ndeer yi, jigéenu ndeer yi ñu ngi fi ci
Yem na
Jigéenu ndeer ci yëfi Sonko yow Adji Sarr quand même.
ñu ci kër gi. Kër gi am na ay jigéenu ndeer. Ni ma amee jigéenu ndeer laa amee ay góor yaafus. Mais par contre, je vous dis une chose, ma chérie.
Oui, vas-y.
Dama ni la par rapport aux faits, aux éléments nouveaux, bu la kenn dugal ci loolu.
Vas-y.
Nee nañ am nañ yeneen audio. Je sais que créé nañ ko parce que dégg naa ko. Am na ku ni ma créé nañ la sax yow pour xam nga pour lan bijou.
Yow sa baat neexul la créé de.
Bijou, nee nga ku jaaxale xalaat El Hadj Diouf. Nee nañ Adji Sarr dama ko mere ndax dafa gërëm Françoise Hélène bàyyi ma dara mu ci. Loolu yëpp pour jaxase ma ak Adji Sarr, pour ma bañ ko bàyyi ko ndax amul lu ma fayee. Man yërmande lay demee ci moom pour ma bàyyi ko mu wéet, ñu di ko massacrer tous les jours naan caga la, am na doom, sa yoon na. Am na journaliste beneen télé bu ni sax wax na ci RFI te waxul dëgg de, day kàcc. Mu ne Adji Sarr moo ni violé woon nañ ko avant bii ñuy wax. Xam ngeen ni journaliste taxaw télé émission lëmm ñëpp toog, mu ne Adji Sarr neewoon na ci interview bi mu defal ñoom Jeune Afrique ak Le Monde ak RFI ak France 24 que violé woon nañ ko avant bii viol ñuy tudd nii. Ci mësul am fenn, waxu ko fenn. Ab journaliste inventé loolu ndax waa kër Sonko la àndal. Waaye dëgg-dëgg ban bu ma jógee ci dossier bi, kon Adji Sarr dina wéet ndax gis ku mel ni man, fit ni man, jom ni man, macha Allah, kenn mënul tagg boppam nag. Tagg sa bopp dafa jafe. Mais xam ngeen, xam naa ndax dossier bu mel nii ji ko ñemee bëri nañ. Ku ñu taal sa kër nga gën a ñeme encore di avancé, Di koñe di attaqué am na. Bu amee bëriwul de.
Voilà, après
Kon di leen inventé ay audio.
On va écouter Kebs.
El Hadj Diouf.
Après Abdoulaye, ñu doog a dem ak Ibrahima mu woyal ñu.
El Hadj Diouf audio bi Adji Sarr El Hadj Diouf, Adji Sarr lu may wax.
Benn question rek.
Mënumaa fay.
Te mënumaa fexe ba poser.
Mënumaa fay, amul lu ma fayee, ma jàppale ko du may xasee kon.
Ñu déglu, ñu déglu.
Maître, may ma.
Neexul gëm.
Ay waay, may ma, may ma nag, ma doo may leen ma. Maître El Hadj Diouf, li ma bëggoon a laajte rek mooy Mamour Diallo sa kii la nu mu tuddati, yow yaa koy défendre, li ñu koy tudd ci dossier bi bëri na torop. Est-ce que envisagé na porter plainte, surtout par rapport ak audio yi?
Ah, lu ma ci xam wax ko ba ci moom de, ndax man ñoruma. Xam nga man dama am dossier, bëgg mu ko ma divertir. Xam nga yow ki atteindre mal étreint boo bëggee jàppandoo lépp dana am loo rëcc. Da ngay concentré wu sa dossier, il faut être professionnel. Bul nangu rek lu ñëw rek tasaare la, disperse la. Da ngay xam ne man dossier viol laa yore, yore mu dossier ay audio ak ay sëriñ ak ay ministres ñu tudd ay ñeneen, ay Bugaan te Bugaan xamul xale bi, ay El Hadj Diouf te yëguma tinuma ñuy sosal nit ñi. Te audio yooyu dina ñëw, ndax fi mu nekk nii dañuy dox ci maayanu nit ñi. Kebs, y a un laboratoire de manipulation chez Sonko. Il a des experts, am logiciel, am expert en phénologie. Mooy fen, fen dañoo fen ba nëpp. Dañuy créer benn laboratoire de fen di capter xel xale yi xamul dara. Xam nga xale yu bëri fekk wuñu 23 juin. Ndax 23 juin yi léegi ñaata at la? 11 ans. Xale yi amoon 8 ans ak 7 ans léegi dañuy voté, dañu am 20 ans. Ci xale yu 8 ans xamoo dara, ba may toj assemblée xamuñ ci dara. Waa ji ñuy gëmloo ni mooy guerrier, fan la wane guerrier? Kay wu gendarmerie ngay lox sa immunité parlementaire tëbal nañ ko, nga ne d'accord ma nañ ko tëbalee, du baaxul, du tax baaxul ndax ragal wujjul juge bi ngay tamambaalu naan fii laa jaar ak féete heure bi la woon passé na. Am naa fekk wi naan dañ ko war a bàyyi mu jaar fi bëgg, te boobu heure bañ ko passé na bu yàgg. 13 heures jot na te 9 heures lañ ko convoqué, ñu gaawal jaar corniche bi, mu ne non, fu ma neex laa jaar. Mais kii mooy kan? Mais kii ku yàpp?
Ah, maître am na droit jaar fu ko neex nag.
Ah, ñu woo la 9 heures, juge lu toll tribunal jox la heure, heure ba passé de 5 heures de temps de plus, ñu ne la gaawal jaar, yaa ngi tardé lool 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 lool. Nga ne non, damay jaar buntu kudd, étudiants yi teeru ma, ma progressé ba Tilleen, ñu teeru ma, ma progressé ba Sandaga, ñu teeru ma, ma jaar Pétavin, tourné yegg Sandaga ay 19 heures, yegg tribunal 19 heures, te 9 heures lañ la woo. Kon am na droit tamamaalu ba 19 heures, te juge wala 9 heures. L'heure, c'est l'heure. Avant l'heure, ce n'est pas l'heure.
ce n'est pas Yow laa.
Après l'heure, ce n'est plus l'heure.
Voilà.
Voilà. Maître,
Maintenant
Naa fekk yi naan am na droit jaar fu ko neex. Heure bi passé na.
J'aimerais léegi ñu dem, c'est l'heure.